Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone.
Bamba nag mënuñoo tëj te laajuñu la aussi ci làmb ji, parce que promoteur nga. Démb ku ne gis na làmb ji nu mu demee stade. Tey ji yow en noo gisee combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux? Nan nga ko jàngatee démb, tekkaaral Balla Gaye nam daan ñëwee ak yooyu, kenn gisul démb daal Balla yëngal dara, nan nga ko analyse en tant que promoteur?
Waaw, non, xam nga Balla tey xam na ne presque li ko desee ci làmb mun naa ne bëreetul, parce que mu ngi fin de carrière, yàgg na ci làmb, tey dafa jóge si ay défaite. Bu nekkee moom en tant que mbër, gis na benn moment am na fu mu tolloon ci làmb Sénégal gi yëpp, koo wax daanaka Balla la ñu faral, Balla la ñu faral. Bu demee ba benn moment daanu daanuwaat ba xaw a ñàkk ay supporters si ñoo xam ne peut-être daanu yu mu daanu moo leen neexul. Donc jàpp naa ne bu amaatee combat dina prudent tey, parce que fam yeneen combat yoo xam ne combat wu enjeu la ci kanam, muy Boy Niang bi nga xam ne da ko yàgg dëkk ba tey am combat mag moom. Eumeu aussi daan ko deux fois, mu war a am troisième combat ak Eumeu. Donc foofu lépp lu mu doon def ci xadar, ci benn xadar beeg lan ak lan bëgg tey wan na la maa la mën, dama lay tracé su lu gaaw. Ñëpp xamoon nañu Balla bu ñëwee day calculer, du nangu def, du saraxe boppam. Parce que
Mais démb yow combat bi noo ko jàngatee démb?
Waaw, combat ni ma ko jàppee mooy que ne.
Parce que ñu bëri ñu ngi dégg ci ay for ci wéewu bay gars yi naan Balla jeexal na ak jeexalul.
Waaw, non.
Te moom taxaw na démb vraiment dëggal boppam. Yow ba nga seetaanee combat bi, yan jàngat nga ci am?
Xam nga lu tax ñu naan la jeexal na mooy que ne tey xam nga sport xale la. Balla aussi nañu waxante dëgg, mu ngi bëgg a jëm mag, yàgg na ci làmb. Tey doolee xale ak doolee mag bokkul. Balla la mu munoon 5 ans, 6 ans, 10 ans si gannaaw mënatu ko. C'est normal combat bi demee ni mu demee, parce que sport la, sport du fen. Doole la xale koy def. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk gis nga ne la nga defoon sa dernière trois ou quatre combats mënatoo ko, parce que da ngay jëm mag ak loo entraîné entraîné sa yax moo ko laajatul. Donc ñun ay sportif lañ, defe naa balaa ñoo dugg si làmb dund nañ plus de 40 ans. Te ba ñu amee 5 ans ba léegi ñu ngi pratiquer art.
Mais yow nan nga gisee, parce que Balla Gaye mag la, mag la, ndax Eumeu Sène mën naa ne si ay at moo mag Balla Gaye. Mais tey boo ko gisee Eumeu ci bu simmeekoo di bëree, même bu fekkee mag la aussi, dañuy gis benn résistance ci Eumeu Sène.
Waaw, loolu li ko waral mooy que ne tey Balla ñëpp xam nañ ne benn moment jëloon na benn poids boo xam ne ñëpp gisoon nañ ni Balla toll. Benn moment wàññi na poids am, loolu aussi day jouer ci der, parce que daa mel na tey saaku rek nga diw ko ba mu fees, saaku ceeb nga diw ko ba mu fees, mais à un moment boo demee ba wàññi benn 30 kilos si ceeb ba, ceeb ba di waaj jeex, saaku bi ak lu ñu ko taxawal taxawal dinañ xam ne am na ceeb baa ngi waaj jeex. Donc loolu
Mais ñu bëri aussi, Bamba, dogguma la, ñu ngi naan diggante moom Yékini moo wàññi Balla, parce que li mu jël foofu ci poids ak li mu utiliser peut-être comme ni ko commentaire ñu ko ñëpp déggee.
Waaw, mooy mooy comme li ma lay wax Jëloon na benn
Ñun noonu lañ ko yàq Balla. Parce que Balla aussi nekk mag-mag boo xamante ne nii tamit dina mën a ñàkk doole.
Waaw. Mooy li ma wax rek, xam nga ñun ay sportif lañ. Te defe naa ne lu ñu wax ci sport tamit dañuy déglu, parce que dañ ci am expérience, dem ci fu nekk, compétir fu nekk aussi. Dañ la ne benn moment Balla jëloon na benn poids boo xam ne carrément contre Yékini jël na poids boo xam ne c'est vraiment jégg na dayoo.
Dëgg la.
Tey bu toogee benn moment mu amaat beneen combat, ne combat ba foo mu baissé poids am wàññi, loolu moo def yëf yi joué. Dafa mel ne tey yéen jigéen ñi jàppale ko si jigéen bi xeesal, bu demee ba xees ba xees ba benn moment mu bàyyi, dina jékki-jékki am ay taas, jékki-jékki commencé wala baaraam yi def noonu la rek, sport loolu la. Donc jëloon na benn poids, wàññi na poids, day joué que par rapport ak Eumeu. Ku xam Eumeu xam ne Eumeu ba nga ko xamee ba léegi même poids bi lay téye, bu yokkee poids yi doo gis ne poids am dépassé na yenn poids yi. Donc loolu moo koy war, day feeñ ci der aussi quoi. Loolu la rek quoi. Boo gisee biir Balla bi tey par rapport ak ni mu def ak yooyu ak bu njëkk ak ni mu entraîné wàññiwaat poids, donc.
Bu njëkk ba. Mais tey boo amoon loo koy conseil combat bi di ñëw moom Boy Niang?
Waaw, combat bi mu koy conseil moom Boy Niang mooy
Parce que Boy Niang, d'après ni ñu ko gisee ci internet bi ba Balla contre moom ak Gris Bordeaux. Démb gis nañ ko muy mu naan bu ko jàppee dina ko duma. Parce que dafa mel ni gën na ko ñeme daal, par rapport ak moom ni mu gisee Balla démb physiquement ak ni mu bëree.
Mooy ñoom ñaar ñëpp, muy Balla, muy Eumeu, muy Boy Niang di moins. Boy Niang xale la, Boy Niang amul dara lu muy perdre si combat boobu. Balla, pression bi si Balla lay ëppee.
Parce que Balla moo am lu mu war a def, parce que booy bi tey da ko dëkk pendant des années, lu nekk mu wax, wax ju ñagas ju nekk dégg nga ko. Booy ñaa ñëw dugg kër Balla daan rakam, donc Pression bi Balla di am day bëri que kële, parce que kële amul benn pression.
Sa Thiès.
Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante xale la, Balla daan koy amul lenn lu mu ko jëmale. Au contraire, moom bu daanee day am fu mu jëm. Donc Balla tey dina bëri pression boobu, dina bëri pression que ne mu ngi jël revanche pour rakam, dina jël pression que ne tey kii bu ko daanee am na lu mu mën a def si carrière am, parce que dese Eumeu mun na jëlaat sax yeneen avance avant muy bëree combat moo ko Eumeu. Donc loolu yëpp da koy sóoraale quoi.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax. Amari.